Dikkati naa démocratie goo xam ne it daanaka ñaabar ñaabari nan def la tout ngir am ko ci réewum Sénégal, ñàkk ko ba maar day taali, liggéey ko it lopp 60 at. Tribune yéen kaay naan maan waa Gëm Sa Bopp les jàmbaar day nee nañu boobu démocratie nga xam ne laatuñu koo am ña nga lasalas ba maar day taali la ñu bëgg faat fay looxu. Fi mu ne nag faat ndànk-ndànk lan nekkee sunu démocratie, ña ngi koy jamat ndànk-ndànk di ko tàbbal géej fay looxu. Yéen kaay bi dee média bi naan maan tension, waa Gëm Sa Bopp les jàmbaar ña nga mer ba maar day taali ci kàddu Moussa Niang. Jàmbaar ya naan amut wiiri wiiri jaari ndaari de, li am ci réewum Sénégal la ñuy waxta duñu sol gant diggante CENI, Cour constitutionnelle, waaye loi bi nga xam ne teg nañ ko ci parti politique yi. Ma ni la Sénégal fa mu ñaabar ñaabar yikki ca kaw démocratie, lii la Pastef ñaabar ñaabari rocc ci démocratie ni ko yéet ci suuf. Ñu naan ko loo ca nar, mu naan xanaa tër faat fa yàllaahu. Moussa nga naan naka la ab organe mën a nekkee koo xam ne mooy atte jeu électoral ba ca waxtu wa nga xam ne moom mooy créature bu exécutif ba. Tension, fi mu ne coow li moom moo di parti politique yi ci boppam lañ bëgg a soppi ab club de supporter goo xam ne ministère de l'Intérieur ci boppam moom mooy joxe sañ-sañ ngir bokk ca googule club. Te tension it geneen ma nga naan juge constitutionnel gi nga xam ne moom la askan wi war a ñeme ba tënku ci moom, ñaabar ñaabari kalaame ko, dafa mel ni nag mooy dooleel exécutif ga. Vox Pop naan maan waa Gëm Sa Bopp ña nga mer ba futtu ci démocratie réewum Sénégal gi nga xam ne ña ngi koy sax saaxee fayallaaxu. Coppite gi nga xam ne woo nañ ci naxee mbaay la. Moussa nga naan magum jëm ee bu la nee kaa ñu xeex, xeera nga ca loxoom, te borom caq moo dul xeex ak borom baatu neen. Coppite gii nga xam ne ña ngi ñaabar ñaabari diñ ci yootal di ñu woon ndànk, ca ginnaaw ña ngay tabax loo xam ne maar day taali. Su noppee daal ab Sénégal la ñuy am goo xam ne benn pouvoir moo fiy nekk, mooy dogal te mooy jëf. Daanaka bu doon làmb la nga ne mooy ngemb, mooy bàkku te mooy bëreeg boppam, wala it mu tànn ña muy bëreel fa yàllaaxu. Système la ñu bëgg taxawal goo xam ne dañuy nguufaan ci nguur, def ca la leen saf te duñ dégg déedéet, duñ déggit acam ci itam. Dinañu segg bien bon candidat yi nga xam ne ñoom la ñuy àndal ci langu politique gi, xool bu baax a baax arbitre yi nga xam ne ñooy arbitre match ya, naj parti yi ba maar day taali, contrôler ay juge. Fi mu ne nag sañ jëf te di ko jëf ci réew mi lan nar te kenn du ci mën lenn. Moussa Niang nga naan fi mu toll nii nag police politique mooy dellusiwaat ci réewum Sénégal. Liberté ga ñu amoon ci taxawal ay association, mën a xool ka ñu neex ñu ànd ak moom, loolu la ñuy tàbbal géej ci réewum Sénégal. Te moo ne day lii moo tënk démocratie bu réewum Sénégal, lii tënk sunu république, te lii la ñu bëgg tàbbal géej. Dem ba lu neex buur mooy am ci réew mi, lu ko neexul acam jàllal talalal kay. Ma ne ko ba caakaak fan. Moussa nga naan maan xam ma nga naan maan la wér te wóor moom moo di article L15 bi nga xam ne ab bombe atomique juridique la, mën naa kalaate sunu kaw à tout moment, waaye ma ngay riir di rëng-rëngi rek. Mën naa ko jëm fa mu naan ma rëng-rëngi rek. War a jébbal seeni nag doole goo xam ni maar day taali, nar koo def ab monstre goo xam ni monstre administratif buy am ay sañ-sañ si ñun lay doon. Tension ci source ma ngi may xamal moom Moussa naan démocratie duñ ko négocier suñum réew, amul c'est que c'est-à-dire jubal rek. Ci la Dakar waa muy xamle ni état bi ci boppam la pouvoir bi jël saax-saaxee capturé ba maar day taali. Te naan ci L'Exclusive yéene kaay ab hold-up de la raison moo am ci réew mi. Démocratie moom salfaañe nañ ko ci itaa xanaa yeneen, te ñu ngi seetaan loo xam ne buñ ca waxul làmbaay mën na ñaaw à tout moment. Sud Quotidien naan man waxtu woowu day consensus politique amul ci réforme électorale yi. Ma ni la lamb nan ko bay bëgg dee, waaye gisuñu ko fenn. Le Quotidien naan man Cissé day xanaa mu defaat ko rek. Fi mu ne dialogue ba mu woote woon moom FDR boycotté na ko fayal dara jaaru fa nag lu dul avant projet yi nga xam ne publier nañ ko, waaye tam coppite yuñ indi ci code électoral ba, lii moo faat consensus booba maar day taali. Mu Njaay Cissé naan la may wax ministre de l'Intérieur mooy lii: bu mu deltu ginnaaw ci dialogue bi nga xam ne woo na ko parti politique ci réew mi, rawatina waa FDR booba mouvement Nitu Dëgg. Ci Tribune yéen kaay ma nga naan Assemblée nationale loo ci man ci déggit gàcceel na askanu réewum Sénégal. Ay député yoo xam ni dañuy dal ci président ba maar day taali. Assemblée goo xam ni ma ni la dañ ca doon woote rupture phrase. Vox bob naan man nga yóbbaale ni maître Bamba Cissé moom boycotté nañ ko ba maar day taali. FDR ak nouvelle responsabilité xotti nañu xotteet invitation ministre de l'Intérieur. Gaayu Amadou Ba naan 92 ak tey lu ñu mës a soppi ci code électoral ba dañu koo waxtaane. Fi mu ne gaay yi ñoo xotti loolee, te it lan ñuy doyee ci boppam dafa leerul, ñëwuñu. Le Soleil yéen kaay naan maan moo ne day président de la République ma nga mise nag ci inclusivité ci diggante dialogue ak réforme bu système politique bi. Président ma nga woote nañ ko waxtaane gu yaatu. Weere des ci dialogue national bi nga xam ne 28 fan ci weeru mai la war a am. Moom njiitum réew mi ni kii démb ci conseil des ministres naan ak lu mënti am nanu jiital dialogue ci wàllu wér gu yaram ak souveraineté pharmaceutique. Ousmane Sonko yéen kaay bi naan maan insisté na ba maar day taali ci it infrastructure yi nga xam ne askan wi dañ koo soxla. Ma nga naan leen lagg leen na noppi ci itam ci réew mi. Laas yéen kaay naan maan waaye déchets yi nga xam ne biomédicaux la doonu bombe sanitaire ci réew mi duñ ci wax. Walf Quotidien naan kon waaye xëy mi it nga xam ni ñàkk na ci réew mi te ni ki ëllëg ñu war koo féete ci réew mi duñ ci wax. Licenciement gaa ngi mel ni tulleeg maale ci réew mi.
Secteur BTP moom ma nga naan nguur gi fay ma 500 ci milliards. Moo di giro secrétaire général bu CNTS ma nga naan liggéeykat yi nga xam ne dañ leen licencié, seeni poste jox nañ ko ñeneen ñoo xam ne seeni farandoo lañu. Gouvernement gi nag xam le ni 2 weer yi tension def na nuy jéego ci xëy mi ba maar de Italie. Le Témoin yéene kaay naan man en tout cas moom CNTS at gannaaw bi nga xam ni xaatim nañ pacte de stabilité sociale ba, ña ngay def état des lieux. Moo di giroo nga naan bari na ci engagement yoo xam ne jëloon nañ ko ak ñun, respecté wuñ ko, wala yenn yi dañ cee cofus lëf rek respecté ko. La nuy annoncé ci boppam bokkut ak la nuy jëf waroon na de. Kon manque de volonté politique moo fi am. Moo dee nga naan ay réforme yoo xam ne déggoo amu ca day wàññi confiance, te nag bu ñu bëggee tension sociale yii ñu mën a tax du amati ci réew mi wala it mu wàññiku, lu gaa yi teg ci table bi daar daar nañ ko waxtaanee. Retraité yi ñu jox leen place yu am solo ci instance de décision yi. Moo di giroo nga naan tension nanu yëraat lii bu baax a baax. Booba Tribune yéen kaay nga naan man prime de motivation yi ASP yi day wekk di nañ ko ba jamono neex. Difficulté yoo xam ne agence ba ca tabbi. Yéen kaay bi naan man tax na nu ajandi yile prime de motivation. Crise économique ci boppam moo am impact ci ASP, tàqale leen ak seeni prime ci temps. Yéen kaay bi naan man tension lii day gën a compliquer situation financière yu ASP. Booba enseignant vacataire yu lycée de la Fosse ña ngay sàkku 2 weer yoo xam ne salaire la ñu yoreel leen ko. Libération yéen kaay naan man booba Bokar Samba Dièye dey ma nga wéet ci xeexam bi ba maar day taali. Forcing goo xam ne laati jari CBAO bëgg def ci moom, ay immeuble am bëgg koo jaay ci loo xam ne France. Bokar Samba Dièye, yéen kaay bi naan man bind na bataaxal 27 ci avril bi président de la République ngir sàkku ab audience. Ma nga naan kon citoyen sénégalais laa boo xam ne dawal naa sama réew ba maar day taali. Audience boobee dina tax nag ma partagé ak yow sama expérience, waaye tam exposé la injustice nga xam ne ña ngi ma koy dunduloo 10 at a ngi nii te CBAO di ma ko teg. Ab expertise judiciaire goo xam ne contradictoire la def, cour d'appel bu Ndakaaru ordonné ko. Lii day wane ni kon CBAO moo ko yoreel xaalis, te kon teg loxo gii mu teg loxo ñetti immeuble yi tegu ko fenn lu dul ci jaay doole. Plainte pénale Bocar Samba Dièye déposé na ko novembre 2024, jébbal ko nag directeur général bu CBAO France. Ñaareelu plainte boo xam ne partie civile la ca, mu déposé waat ko contre banque boobee it France. L'Observateur naan maan waxtu woowu dey dàqoo gu miti moo am diggante Cheikh Amar ak Samuel Sarr ci coowal 2 milliards. Yéen kaay bi naan maan audience spéciale bi ni ki tey la. Boobu it ab marché boo xam ne 380 ci bus à gaz, Sénégal di ca guerre ci lu toll ci 210 ci ay milliards. Waa Grand Place naan man tension, Aliou Sarr ma ngay confirmer nag mbëgg-mbëgg Sénégal jëm ci moom diggante Touba ak Mbacké ga mu demoon ziar. Yéen kaay bi naan maan ab full record moo ñëw tab bi nag ci moom ak parteem lu toll ci 4 ci fan. Aliou Sarr, yéen kaay bi naan man am na ko diggante Touba ak Mbacké, diggante ay ndajeeg discours yoo xam ne maar day daali diggante ngëm-ngëm, développement ak mbooloo. Maire bu Notto Diobass, yéen kaay bi naan maan ma nga ca woon rek tournée politique boo xam ne ma ngay xam le ni lam ca gis daal daanaka weesu nag njortam. Moom jiital Alliance pour le Sénégal naan réew mi day mënta avancer te booloo wunu suñuy différence ñu daal di koy teg fële, xam ne ab nation lañu goo xam ne bennuk askan lañu, bennuk destin ñoo ko bokk. Amul benn projet boo xam ne mën na réussir bu nu xaajaloowee. Daje nag xalif général des mourides moom docteur Aliou Sarr, présenté ko ouvrage am bii mu duppee Notto Diobass Smart City. Ca Université Al Azhar yi daal dina fay wane téere boobee nga xam ne modèle ci wàllu développement la ca teg ci Noto googee. Le Peuple quotidien naan man tension, Mamadou Lamine Massaly ñetti yoon a ngi nii muy rëcc ci tentative d'assassinat. Yéen kaay bi naan man niki démb otoom la nu saax-saaxee. Avant jëloon nañ ab briquet def ko ci pot d'échappement am niki démb ban tojee wotoom. Yéen kaay bi naan man ay empreinte gis nañ ko ca, te takk der yaa ngi ci l'enquête bi ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.